Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bis bu rafet bii tey fekk ñu ci barab bu rafet bii yiw te jekk. Ñu jógee Tamba, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor, ñëw fii fekke jeexitunu fulk bi. Ñuy ziyaar suñu sëriñ sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général, yàlla na fi yàgg te wér. Ziyaar sëriñ Fàllu Basiru mi nga xam ne moo jiite fulka bi, di rafetlu ñaan ngeeg taxawaay bi te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Fii ñu taxaw nag symbole la. Dama tudd tànk sëriñ Muntaxa, ñu di ko sant ak gërëm, parce que taxawaayam ci réew mi tax na ba muy jàppale di yeew buumu xol yi, di unifier citoyens yi. Li tax ma taxaw fii tey doon candidat, loxoom jógu ci, ma di ko gërëm ak a sant, parce que moom nag ci réew mi lépp lu fi lëj, lu fi problème, fexe na ba loxoom dem ci. Mbàkke, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ma di wax nag ne bi ñu demee Ziguinchor aw Tamba, ma waxoon ko Matam, dama ni réew mi développement bi li koy gën a yokk, gën ko yàq, accéléré, mooy defar raay bi, defar chemin de fer. Ci loolu dañuy inspiré wu ci pas-pasu communauté mouride bi nga xam ne raay bii ñu taxaw tey seen pas-pas la, seen doole la, seen yéene la. Muy inspiré 2000 kilomètres yi nga xam ne moom la ñu bëgg a def, mu doon ay corridor ferroviaire. Dégg naa sax am na ku ma tontu ni ma dama xamul njëgu raay moo tax man ba may toppatoo état xaw ma fan la nekkoon, mais dama bëgg rek nit ñi xam ne raay dafa baax ci développer réew. May rafetlu nag taxawaay bii tey, parce que Sénégal dooleem mooy unité nation bi, li koy wéyal mooy cohésion. Moo tax ñun ñu fas yéene gën a réconcilier nation bi, gën a dafa dëgëral état bi, gën a taxawal république par des réformes yoo xam ne ku nekk di nga gis sa bopp ci li nga xam ne moom mooy suñu réew. En tout cas ñu ngi rafetlu tey lii nga xam ne moo fi ne, lii nga xam ne moom lañ fi fekk, nga xam ne modèle la bu ñuy inspiré. May wax rek ni réew mi suñu bosa, suñu toppatoo xale yi, suñu toppatoo ndaw yi, suñu toppatoo jigéen ñi, réew mi dana dem. Suñu visite tey fii, symbole bi mu am mooy li nga xam ne moom la diine ji ak ñi fi nekkal diine ji ak ñi yor daara def pour consolider nation bi. Ma ni suñu bëggee réew mi dëgër, suñu bëggee réew mi taxaw, il faudra que ñu jox suñuy kilifa diine yi seen place. C'est le sens de notre présence ici, parce que ñoom ñooy puccu askan wi, ñooy puccu réew mi, ñoo koy dëgëral, ñoo koy wéer. Boole leen ci li ñuy def lu am solo la, bala ñoo def suñuy def ak suñu paree def. Dans une nation, gëm-gëmu nit, yaakaaru nit dafa am solo. Te réew mi fii mu toll, muy borom jàngu bi, muy ñun ñi nekk ci lislaam, diine lislaam bi, suñuy kilifa ñooy suñu doole. May wax ne suñu teewaay fii nag engagement la boo xam ne dafa signifier ni daañu dëgëral diine, daañu dëgëral aada gi, daañu dëgëral askan wi ci li nga xam ni moom la gëm, moom la yaakaar, pour que ensemble ñu liggéeyandoo réew mi. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi leen di sant, wasalaam.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.